L'Airly TV, la lumière du Coran et de la Sunna. Abonnez-vous.
Yow.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu, mbokk auditeurs yi ak auditrices yi. Ñu bokk ñun ñëpp teewlu soxna Xalimatu Fay bi nga xam ni moo doon secrétaire Càndum bi mu tuubee, ni mu doon nettalee tuubam dugg ci biir lislaam.
Jullit bu nekk di ko war a wax moroomu jullitam, muy asalaamu aleykum wa rahmatullah taala wa barakaatu. Si ginnaaw loolu, may sant bépp jullit bu ñëw fii. Oustaz Pam yëkkati la, muy xalima yëkkati la, muy lépp lu la war a yëkkati. Maa ngi sant Yàlla te di leen sant. Yal na leen Yàlla sant te fay leen. Daanaka wax ji dafa jeex ndax oustaz expliqué na yépp. Xanaa ma wax leen rekk tuub bi nu ma feeñoo ci gàttal. Tuub bi nag ci gént rekk la ma dikkal. Damay tëdd ba guddi, may gént di dox ci taatu plage. Ma romb benn góor, mi ngi sol nii yépp lu weex, mu toog ci benn der, teg na tamit satala ci wetam. Ma koy romb, ma xam ne kii musulman la. Sama xol may ma ma nuyu ko, ndax ni ma meloon ci yoonu religion chrétien, sama xol may ma woon may nuyu musulman. Ma romb ko ba koy paase, mu ne ma: "Xanaa mënuloo maa nuyu?" Ma ne ko: "Dama gis jullit ñi duñu jox jigéen loxo." Mu ne ma: "Waaye asalaamu aleykum bàyyiwul kenn." Ma ne ko: "Baal ma àq, beneen yoon su ma la rombee dinaa la nuyu." Fekk maa ngi tëddoon ak sam benn cousine, mu yee ma ne ma: "Koy waxal?" Ma tiit ci ay nelaw, daal di yeewu. Gént boobu paase. Ma dem ba mu yàgg ba ma fàtte ko sax, ma daal di tëddaat di ko gént. Ma gis ko ci même place. Ma ñëw ba foofu ci wetam, mu ne ma: "Ndax xàmmee nga ma?" Ma ne ko, ma xool ko ne ko: "Gis sa caractère de am na lu mu ma jox." Mu daal maa ne: "Tey dama ñëw pour ñu jublu ci mbirum julli." Ma ne ko: "Julli?" Mu ne ma: "Waaw." Ma ne ko: "Ah, man de xawma julli, ndax mosuma julli, te dama gis jullit ñi suñuy julli dañuy jàpp, te man xawma luy jàpp." Mu ne ma: "Kenn xëyul rekk mën ci biir gént bi, dangay jàng nga xam nga mën." Après mu ne ma: "Lii géej la, amul sobe, nañ dem, lu ma def nga def ko." Mu ne ma: "Dangay raxas sa loxo ba sëtiku jara." Wan na ma yu bari tamit, te am na leneen lu mu njëkk a tari balaa muy commencé jàpp, waaye jàppuma ko ndax ci biiri nelaw la ma fekk. Noonu ma daldi ànd ak moom, mu lal deram jiitu, daa dem ba yëkkati loxo yi. Ma ne ko: "Man damaa gis jullit yu jigéen ñi suñuy julli dañuy muuru, te man yoruma lu may muuroo." Ci biir gént bi nag, Yàlla dogal na moom gisuma mu yor dara, waaye daal dinaa yëkkati loxoom ci sansi, génneel ma benn morceau bu gudd. Bi ma ko xijaabee dafa egsi ba sama oom yi. Ma daa di xijaab, daa di mu ne allahu akbar, ma topp ci, daa di yëkkati sama loxo ni allahu akbar. Sama cousine bi tamit yeeyaat ma ne ma: "Yow léegi da ngay julli, pare nga nag, sa xaritu musulman yi dañ lay influencer léegi pour nga tuub, waaye soo tuubee dañ lay rey, dinañ la exécuter, parce que xam nga ne li nga xam ci religion chrétien yëpp duñ la fi bàyyi ngay julli, nga dévaliser suñu secret." Mais waaye Yàlla dimbale na ma ba ma mun a sàmmonteeg gént boobu ba teelu ma koo nettali. Dama dem ba cathédrale, mënumaa liggéey keroog. Cend mu ngi ma naan: "Yow lan la, Marie Louise, daawoo mel nii?" Yu nekk mu ngi ma koy enquête, waaye Yàlla bës na sama xol ba teelu ma koo nettali. Dem naa ba mu yàgg, ma jógee Soumbédioune daal di dem Pikine Icotaf, ci trésor bi nekk foofu. Sama cousin moo fa nekkoon directeur bi di liggéey, mi ngi tudd Jean Ekino Samb. Ma dem foofu ba mu ay une heure yooyu, bon bi rek moo fa desoon muy togg añ. Liggéey bi metti, ma ñëw ne ko: "Kaay ma toggal la añ te yow nga def ménage bi." Mu dem ba gaz bi jeex, ma génnee gaz bi dem di ko chargé ji foofu. Xawma ndax góor bi ma doon feeñu moom laa gisaat wala keneen la ma Yàlla tasaleel.
Bi ma demee ba taseeg moom, maa ngi ko seen muy ñëw, mu nekk njool ci kaw, mi ngi xees, après rafet, ànd naag leer. Ma ne kii nii di ñëw de, xam naa ne musulman la, Yàlla bu ma fi fekk, yal na Yàlla def balaa muy ñëw na oto bi jàll, man ma jàll dem ci station bi. Waaye xawma lu ma téye, xawma lu téye tamit oto bi ba mu fekk ma fi ma taxaw. Mu daal di ñëw nuyu ma, daal di ekkati kurus bi jox ma, te waxul waxuma. Ma daal di dem ba jënd gaz ba pare, ma ne waaw, man kii daf maa yab wala lan? Te ma sànni kurus gi, sama xel yedd ma ne ma bu ko sànni, danga ciy photo wu nga am ci souvenir nga doog koo maye. Ci noonu ma ñëw jëli sama benn ñaw ci tailleur bi, grand mbubb la, ma ñëw fekk sama kolu jabar cousin bi, ma kaalaw kaala bu jot, xawma lu ma fotowuloo photo boobu, ma kàbbar ñu photo ma, ma toog ferenkulaay ñu photo ma, te boobu waxuma baatu seede yi. Si laa jël kurus bi di ñibbi weekend boobu, ma dem fekk paa bi garde foofu si suuf, yëkkati kurus gi ne ko am ma may la. Mu ne ma waaw, xanaa yow doo jullit? Man ko déedéet, man duma jullit de. Mu ne ma ah, yow ni nga mel ni yëpp ak ni nga comporté woo doo jullit. Ma ne ko góor gi, jullit xanaa dañ koy bind ci jë? Mu ne ma déedéet. Mu ne ma sa xol ni mu laabe moo tax. Man ko ndax chrétien xolam day tilim? Mu ne ma déedéet, xuloowu ma. Ne ma yow lan nga? Ma ne ko man séeréer laa. Mu ne ma sëggal. Ma daal di sëgg, mu jël loxoom teg ko sama diggu bopp, ne ma yow say mbokk dañ laa jur waaye xamuñu la. Ma daal di ko jànni. Pour man maa ngi xalaat ne moom daf maa bëgg a influencer, ndax man comme que dama doon jël ay musulman di leen xëcc ñu may wuy ci sama religion, damaa foogoon ne ni may def noonu, noonu la ma bëgg a def. Ma jànni ko, daal di jël sama saak dem. Boobu ba léegi nag gëstuwuma woon tamit kurus boobu lu ko waral. Waaye si mujjantal bi, samay doom baay ñoo doon ñëw fii Mbour di ma di passé si fii 24 décembre ak 31 décembre. Ma ñëw fii Mbour sama kër yaay fii, ma ñëw ba fête bi passé, ma war a ñibbi. Fekk na amoon na benn contrat bu ma signé woon, waroon naa dem Italie pour 7 ans di liggéey ak père yi. Waaye bi ma ñëwee ba nga xamante ni une semaine moo des pour ma dem Dakar préparer pour ma mun a dem Italie, bi ma ñëwee Mbour si la Yàlla dogal ma gisaat góor gi. Bi mu ñëwee fekk dama gunge samay frère rek, ma ne sama yaay préparel ma samay bagage, su ma ñëwee damay ñibbi Dakar. Mu ne ma lan nga bëgg a yóbbaale booy dem Italie? Man ko defaral ma tuuti gerte suukar rek baax na. Sama yaay defaral ma yooyu yëpp tamit teg. Bi ma ñëwee, bi may laataa jógee ville, voiture bi ma dugg mu ngi may bëgg a rey ndax bopp buy metti. Bi ma egsee tamit ma feebar bu gaaw dugg ma, ma tëdd di nelaw noonu ba ñaari fan. Ci ñetteelu fan bi góor gi ñëwaat feeñu ma, dugal ma ci benn néeg bu rafet. Néeg bi fu ma tourné damay xool sama bopp, am na tamit yeneen yu weex yu fa nekk, am na yoo xamante ni bu ma koy xool day xonq. Léegi nag mu ne ma ndax mos ngaa dugg fu mel nii? Ma ne ko déedéet. Mu ne ma ndax xalaatoon nga de di nga egsi fii? Ma ne ko déedéet. Mu ne ma xam nga fii? Ma ne ko déedéet. Néeg bi nag néeg bu rafet la, ndax mi ngi mel ne ci suuf kenn dëru ko, waaye am na lu weex lu fa nekk, lu mel ne neige glace, mais seddul tamit. Ci noonu la ma daal di ne lii yëpp sa wërsëg la, waaye tànk waxoo baatu seede yi muy ashadu an laa ilaha illallah, ashadu anna Muhammad rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, doo si jot. Daa di ma daa di tiit ci gént bi, xool gis sama néeg boobu. Boobu 7 heures mi ngi passé, 8 heures a ngi dugg si, mais néeg bi dafa leer naññ. Ma tiit, daa defe ne malaaka bu may jël si pour ma dee la. Ma génn di jooy. Sama yaay ne ma lan la? Ma ne ko dara. Mu ne ma demal ci médecin bi. Ma ne ko déedéet. Après ma toog ba si yàgg boobu nelaw ma, dama muuru, mais maa ngi koy mel ne lu koy janeer. Mu ne ma bii mooy ñetteelu yoon bi nga may gis, te boo moytuwul bii mooy mujjanteelu yoon bi nga may gis. Am na ñoo xamante ni dañ cee juddu màgg ci di julli di woor, waaye mënuñu maa gis, waaye Yàlla moo ma booleeg yow. Léegi nag si laa daal di yeewu, sama xel yépp nekk si naa convertir. Boobu la ko Yàlla dogal, Yàlla booleem ak Amina Diouf, mu womat ma ba si tànku oustaz Pam, ma ñëw fii, Yàlla wax loo ma seede yi, ma wax ko ci kàttanu Yàlla. May sant ñëpp, di sant mbokku jullit yépp, yal na leen Yàlla sant. Nii la demee. Sonnoon naa trop nag, ndax dama doon feebar, ñu may boole ay nit ñoo xamante ni nii duñu ay nit, ay jinne la. Lu nekk daj naa ko. Mbokku jullit yi ñëw ba ma ne fi mu toll nii, li amoon ci religion bee, li ma doon def mu dinaa ko am.
Ndax dama doon jël ay nit di leen xëcc foofu, di leen indi. Say mbokk buñ la abandonné, man maa lay accueillir ak sœurs yi ak yeneen mbokk chrétiens yi. Waaye dem na ba nga xamante ni bi mu tàngee gisatuma kenn, Abdallah Pam rek laay gis ak ay taalibeem ñu may ñaanal ak waa kër gi ma nekkoon. Waaye Yàlla di ñu dimbale, di ñu dimbale ba jox ma foofu sëriñ boobu. Oustaz moo takk sëy bi, oustaz moo def yëpp ba fi mu toll ni problème bu ma am, mun naa ko bañ a wax sama yaay, mun naa ko bañ a wax sama pap, mais ma ñëw ci oustaz. Ci biir loolu maa ngi doon ne ma tëdd feebar sonn, ñu naa ma: "Waaw Amina," su ma ne waa Xalima doo dem seen kër, man ko déedéet, parce que suñu kër sama heure dem jotagul, sama heure dem jotagul. Mu ne ma: "Waa Xalima, suñ la ne woon kenn feebar na seen kër, doo fa dem?" Man ko kolle sama yaay sax su dee woon du ma dëgg si dëj bi instant yi. Yàlla xëy na loolu tax Yàlla di ma nattu, di ma nattu ba sam papa décédé le 3 février. Dew ma si dëj bi, dew ma si sarax bi. Façon bu nekk dégg naa ko fii ci Mbuur, doom bu bon laa, lu nekk ñu wax kon, parce que nanguwuñu ne ndogalu Yàlla la. Xëy na kenn du jur doom bañ ko, te samay parents am na fu ma toll woon ak ñoom, mais am na yeneen maa yu dul yu doon jóge seen kër di dem di fekki sama yaay na kon dangaa ñàkk fayda, yow sa doom ji Cheikh Diouf moo ko tëj, moo ko def lii, sam daal di influencé sam papa. Sam papa dem porté ji plainte, nee na Cheikh Diouf moo ma influencé ba ma tuub, te loolu nekkul, ndax man Yàlla moo ma gindi. Bi ma gindee dugal ma ci diine ji, mu metti lool. Au lieu que ñoom musulman yi ñu jàppale ma, mais ñuy dem di ma jaxase ak samay parents pour man ma daw. Waaye Yàlla dimbale na ma, may ma kàttan ba ma dékku ko fu mu gën a mettee, ma dékku ko. Ñaan naa Yàlla liggéeyal Yàlla, jihaad fi sabilillah, nga xamante ne damay liggéeyal yoonu Yàlla, te balaa ngeen ko doon xam ma am doole comme ni ma amee woon doole ci religion chrétien. Kon ngeen xam man Alimatu Fay may kan. Man du ma daw, du ma daay. Fu mu gën a mettee maa nga fa, te fu mu neexee maa nga fa, ndax daan naa def comme góor. Tant bii nii suñ ko takkoon fenn ma ñëw, dinaa fexe ba rek bu ñëpp bu xew religion chrétien tase, man Marie, man Xalima maa koy tekki, maa koy tekki, lem ko, ranger siège yi, yóbbu ko. En tant que jigéen aw ma woon dara lu may tiit. Am na koo xamante ni dama koo gindee woon ci religion musulman, andi ko. Bi ma demee di ko jëli ji seen kër, biñ ko geddee keroog dama doon xeex, dama doon xeex, ay paakaak yépp jib nañ fa, waaye dawuma. Ma bëgg nag ñun ñëpp ñu am fit liggéeyal yonente bi, ndax lii benn am na benn jour sama famille dañoo ñëw andi ay ngànnaay ci kër gi, waaye benn jullit yëngatuwul. Après loolu lañ indi benn ngelaw bu bëri, ñu ne ngelaw lii jihaad bi fi ñu waroon a am te jihaatuñu ko, moo tax Yàlla wàccee ngelaw li di ñu won ne ñëpp waroon jihaad. Loolu rek sant naa si Yàlla. Bi ma demee ba nga xamante ni coow li rigg na, Yàlla boole na ma ak ay ñoo xamante ni dama leen a gis ñu mel ni ñu am ay laaf, ñu may réciteloo Taalaal Badru Alayna, mooy li ma wax ci cassette bi ne leen am na woy buñ ma jàngaloon te bëgg naa koo woy si kanam, faf cassette bi jeex, mooy Taalaal Badru Alayna, parce que ñu bëri mun nañ koo dégg di laajte ban way la, ban way la. Loolu moo tax. Waaye incha Allah yal nañu Yàlla jàppale, may ñu ngëm, ñu dëggu, ñu jihaat fi sabilillah, di liggéey, di liggéeyal Yàlla, di oote ci yoonu Yàlla, te mu nekk lu dëggu ci ñun, ñu bañ a nekk ay naafiq. Waaw, sama mbokku jigéen ñi, maa ngi leen di yedd si loo xamante ne nii ñu moytu di dem di découvrir kër jàmbur, di dem di dévaliser ay secret. Sama mbokku góor ñi, maa ngi leen di moytu loo ñu ñëw ne leen mbaadu diw, ah kooku de gëmul dara, nga daal di koo gëm, parce que yonente bi sallallahu alayhi wa sallam moom moo ñu gënoon a sonn, moom moo ma gën a sonn. Su ma sañoon ñu rey ma comme ni ñu reyee Sumaya, man mi am sama taaw bu jigéen ñu tuddee ko Sumaya, su ma sañoon ñu def ma ni ñu def Sumaya, lan jaral ma ko muy diine. Man damaa dëggu si li may def, te gis ku dëggu Yàlla boole ma ak moom, mu di ma wommat mel ne sama papa muy oustaz Abdallah Pam. Maa ngi koy gërëm ba si kanamu Yàlla, yal na ko Yàlla gërëm, te yal na Yàlla gërëm ñëpp. Am na fi sama ay frères yoo xamante ni dañoo mel ne ñoo bokk ak man ndey ak baay, am na fi sama ay sœurs yoo xamante ni dañoo mel ne ñoo bokk ak man ndey ak baay. Tey jii sama taaw yaay dafa décédé, waaye jooyatuma taaw, ndax taaw ba mu fekk kër ga ma nekk mi ngi.
Mel ne sama mag la, mi ngi mel ne sama yaay la, daf maa uuf. Damaa jur doom waaye duma ko yore, moo ma koy yoreel. Maa ngi sant Yàlla bu baax, di sant bépp jullit, képp koo xamante ne nii mos ngaa ñëw ci man boo ma meree, ndax xëy na di wax ne li may oote nekkul ci man dëgg. Man merew ma la. Jullit du mere moromu jullitam, te jullit du wéet di wax ci moromu jullitam. Booy wax ci moom da nga defe ne yow moom nga koy def, sa bopp nga koy def, ndax yaa ngi mel ne sa mbokk mu dee nga tiim ko di ko lekk, te yaa ngi faxas ay bàkkaaram. Yal nañu Yàlla dimbale te may ñu ngëm gu dëggu. Li ma bëgg a wax yëpp mënu ma koo wax. Wasalaam, asalaamu aleykum wa rahmatullah taala wa barakaatu. Yal nañu Yàlla.